Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Tey dañuy togg xaaku pute, waaw, mboroxe xobu pataas moom lañuy togg tey. Sama xobu pataas baa ngi ni. Man damay raxas sama xobu pataas ba mu set ba ma ñibbisee marché, daal di ko def ci ay mbuus, congelé ko ba mu wow. Gis ngeen fu mu ne nii mu ngi wow koŋ. Dama kaa génne ci frigo bi pour ñëw togg ko. Waaw, léegi boo bëggee daal sa xobu pataas bana bañ a yàqu rek, noonu nga koy def, incha Allah. Léegi li ciy dem mooy day am ndawal, day am jën bu tooy, day am confirmé. Raxas naa yëpp ba mu set, macha Allah. Léegi day am tamit nokkos, day am jaxatu, am kaani. Léegi nokkos bi day am oño, kaani salade, soble ak kaani bu sew. Bu la neexee tamit dangay jël kii kaani bu dijj bi tamit nga nokkos, ça dépend sa famille lu ñu ñemee kaani. Day am kanja, day am sungufu kanja tamit, waaw. Léegi dañu ñëw daal di commencé suñu togg ci bismillahi rahmani rahim. Léegi ma won leen sama ñànkatam, ma ngi noonu, teg naa ko en attendant. Damay profité rek kon comme ngeen ko xamee rek, macha Allah. Yaay nee na day teel a jóg te xaako moom dafa xaw a ki mën a jël temps tuuti. Léegi damay ñëw daal di commencé. D'abord damay mixer sama kii. Léegi damay mixer nokkos bi, bu ko defee ma ñëw taal, incha Allah. Léegi teg naa sama diwtiir. Diwtiir bu neex la, macha Allah. Diwtiir bi daa neex, diwtiir jawbe la, dafa neex te dafa am couleur bu rouge, macha Allah. Léegi diwtiir bi saas na. Léegi dama koy sote, damay sote so xobu pataas. Bismillah. Léegi damay sote sama xobu pataas. Comme daa glacé noonu, dama koy bàyyi noonu, ma daal di ko tëj, bàyyi ko ba ci kanam. Instant bi du mën a kii, mais vapeur bi dina ko wàccee, incha Allah. Léegi ko defee ma jublu ci beneen liggéey, incha Allah. Xobu pataas step by step, incha Allah, moom laa leen di daa am ñu ma ko laaj. Bu ko defee ma togg ko, ma dollu cosaan rek, toggal leen ko noonu sama façon. Dafa bari ay kii nag, dafa bari ay version, mais version bi nii laa leen di won tey. Ñànkataan bi fu mu ne nii ñor na, macha Allah. Léegi dama koy ñëw wàcce, ma continuer ci sauce bi. Léegi sama kii yaa ngi noonu, nokkos bi, soble, oignon, kaani salade ak kaani bu sew, moom lay jël daal di mixé. En attendant lii tasaale, ma ñëw mixé loolu. Léegi mixé naa sama nokkos, nokkos baa ngi ni, mixé naa ko, am na solo. Léegi dama koy tëj, tëj naale, macha Allah, ba si kanam. Léegi lii mu ngi noonu di tas ndànk-ndànk, li ca des bëreetul, mais mu ngi tas daal, mu ngi tas, macha Allah. Doo ko yàkkamti lii, boo koy togg dangay jël sa temps, dangay teel a taal, sinon sa añ dina naaje wala dinga kii, dinga yàkkamti daal ba kii ko. Léegi damay sote sama ndawal ak jën boobu, jën bu tooy bi dama koy sote. Jën bi nag ginaaru géej la tudd. Ah, am na beneen tur de, mais boobu xawma ko nag. Man ginaaru géej laa ci xam, mais dafa neex ci xaako, macha Allah, dafa neex ci xaako. Dagg boobu laa jël rek, geen bi ma daal di ko ci boole moom tamit. Gis ngeen kii du changer, du def dara. Xob bi bu tasee nii ci diwtiir bi di si ngay xam, danga yaakaar ne denka raxas léegi daal di ko sote léegi, te fekk denka congelé, du def dara. Aha, pour ñooy bëgg di jënd di denc noonu rek moo ci am solo. Léegi dama koy bàyyi ba si kanam. Léegi ñëwaat naa xool, gis ngeen benn donj bi kese moo ci des. Léegi da sote naa samay kii jaxato, def naa jaxato yi pour moom tamit mu ñor. Pour ngeen xam lii nii, mën naa ko togg ba ma pare te duma ci def toq ndox, duma ci def toq ndox. Léegi daal nañ dem rek, incha Allah, bu ñu yàkkamti, nañ dem rek, nañ ko togg rek xool nu muy mujjee. Comme xam nga glace bi ak kii, ndax xob bi daa am jus, jën bi tamit daa am jus. Léegi damay wàññi sama gaz rek, mu nekk petit feu, ma daal di ko fa bàyyi. Léegi dinaa ñëwaat xool. Waaw, léegi ñëwaat naa, xool naa, affaire bi tas na, macha Allah, tas na. Fi mu ne nii léegi jus mu ngi génne ay jus naturel am te defuma ci benn ndox. Di gis nga jën bi mu ngi noonu, ñor na.
Jaxato bi tamit ñor na moom tamit daanaka, ndax vapeur bi moo nekk di ñoral lépp. Lii dama koy saaf nii, xob bi dama koy saaf ndànk-ndànk, doo yàkkamti def sa gaz mu yàkkamti, danga koy baaral, dangay mel ni ku ko kii ku koy fàtte. Léegi damay def sama nokkos incha allah, sama nokkos lay def, daal di ko mélanger moom tamit, mélanger ko. Dangay def nokkos bu bari, bu dee sa xob bariwul dangay def nokkos, ça dépend ci yow ni nga bëggee nokkos, mais nokkos bi tamit da ci am solo, macha allah, da ci am solo, surtout kaane bi ak kaane salade bi ak oignon bi moom daal nay bëri. Yooyu moom boo ci amee baax na lool, macha allah. Léegi dama koy yëngal noonu, mélanger ko, daal di ko tëjaat. Di gis ngeen ba léegi def ma ci toq ndox. Waaw, dama dellu cosaan, xaako rek laa mën a togg. Fu mu ne nii mu ngi gilli koñ ba yëpp, macha allah. Tey jii ku doon ñëw ba sama, ku doon waaj a ñëw sama kër, fële ngay tase kii bi, xet bi li nga xam ne Habiba dellu na tey cosaan. Léegi sama kii baa ngi noonu, confumé bi raxas naa ko, dama dindi der bi. Man deru confumé moom waxuma ci dara, dama dindi der bi daal di ko sote moom tamit. Vapeur bi rek moo koy ñoral moom tamit, du def dara, du tas, du def dara, incha allah. Léegi dangay dellu tout le temps di xool bala muy dër ci suuf, bala muy lakk daal. Dangay dellu tout le temps, ngay dellu kii ko, yëngal ko ndànk ndànk. Gis nga ni ma koy yëngalee, ndànk rek lay def, bañ a tas dara. Damay togg ba mu pare te duma tas dara, incha allah. Gis nga léegi daal maa ngi nii di def, di togg xaako bi daal. Suñu xaako nar na jaar yoon, mu ngi gilli instant bi, macha allah lay def, macha allah. Léegi dagg naa kànja yi ma leen woon sànq, moom laa sote noonu ak kaane xeeñ bi. Waaw, kaane xeeñ bi tamit da koy jox benn goût, odeur bu neex la koy jox, macha allah. Léegi dama koy tëj noonu moom tamit parce que kanama kanam ma daal di ñëwaat. Kànja bi moom tamit vapeur bi rek moo koy ñoral ak jus bi affaire bi di dégager ci suuf. Léegi gis ngeen mu ngi noonu de, ñu ngi dem ndànk-ndànk. Gis nga, macha allah, gis nga kànja yi wàcc na lépp mojje fu mu ne nii. Jus baa ngi génn ndànk-ndànk, yàkkamti wu ma ko. Léegi damay ba tey damay gën a wàññi sama gaz, tëjaat ko. Gis nga petit feu laa def, tuuti feu doux laa ko def pour nga xam ne affaire bi du lakk te duma ko yàkkamti. Par exemple lii nii mën nga toog, mën nga ko, boo ko bëggee togg dëgg-dëgg dangay teel a xëy taal ko. Mën nga ko taal 10 heures, bàyyi ko ci taal bi mu togg. Mën nga ko togg ba une heure daal, doo ko yàkkamti. Waaw, nga bàyyi ko noonu muy def ay affaire am ndànk-ndànk. Léegi daal mu ngi noonu, macha allah. Gis ngeen suñu xaako baa ngi nii di gën a jaar yoon. Jus baa ngi nii, defuma ci toq ndox bi tey, duma ci def ndox parce que ndox bi amatu fi chance, ndax bu ma fi defee ndox tamit damay xaar ba tey ndox boobu jeex, ndax man sama xaako day jeex takk ndox, du ma deset fépp ndox ci biir kii bi. Sauce bi du am ndox dara dara dara, dem diwtiir bi kese lay soxla ak xobeek ay ak affaire yi daal. Ñimmi ñama yéena ma gën a xam. Dara du sedd. Togg daal vapeur rek, vapeur dong. Waaw, boo bëggee daal togg mu neex daal, danga koy baaral. Mu ngi noonu. Léegi damay ñëwaat xoolaat ko ba tey. Gis ngeen ni muy toq toqe ndànk ndànk lay kiyee fu mu ne nii, parce que sama gaz bi laa wàññi ba mu sës. Te léegi gis ngeen ndox bi jeex na tàkk, diwtiir bi kese moo fi des, diwtiir bi kese moo fi des. Gis ngeen affaire yaa ngi ni, dara tasu ci so kii baa ngi nii, dara dara tasu ci, kaani tasul, jën bi tasul. Léegi dama ñoo yàq. Waaw, ñu ñëw suñu dressage, macha allah. Mu ngi nii, suñu xaako pare na, jaar na yoon, am na solo, rafet na, neex na, gilli na fi yëpp nag, macha allah. Ñëpp a yàkkamti añ bi. Di leen ñaan ngeen abonné ci seen bi, partager ci seen xarit yëpp, ñëpp jot si. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seetaan bi ngeen seetaan vidéo yi ci des tamit, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.